Jox ñi doon noté ñu wax ñu image amul, mais image amu ci, image amu ci. Léegi boobu ñu baal ma, ñu remplacer ko benn rek. Boobu dañ koy annulé. Aywa, abi ngeen diglu ku njëkk a tontu rek. Maada samma annabi sallallahu alayhi wa sallam al majalis allati yata'allamu fiha al ilma nafi' yuta'allamu fiha? Aywa, bërëb yi nga xamante ni dañ fay sàkku xam-xam bu am njariñ, am na nu ko yonente bi tuddee. Mun ko xamuñ jàll ci beneen. Riyaalul janna la. Aywa, kon ñu jox léegi. Am na laaj buñ fi laajoon ci jën woo xamante ni mën naa lekk nit benn yoon. Boobu xóot bi baax na, ndax xóot moo ëpp sax requin. Boobu kan moo ko tontu woon? Abdou Khafour. Aywa, Abdou Khafour danga koy dollil point boobu. Mais bu dee photo bi moom dañ koo annulé. Ah,
Waaw, waaw. Kii waaw, waaw. Kii Maam Thierno, ku ci topp? Ku ci topp? Waaw, deuxième bi kan lay doon? Ahmadou Bamba. Ahmadou Bamba, waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon dañuy waajal al jawla athaniya, jawla bu njëkk bi. Biñ ci noppee, Maam Thierno Ka am na 30 points, sëñ Ahmadou Bamba Mbacke am na 30 points, sëñ Abdul Ghafour Fall am na 30 points. Sëriñ Cheikhouna Bousso dañ koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex ba beneen yoon. Kon day mel ne sëñ Maam Thierno moom moo jëkk am 30 points, sëñ Ahmadou Bamba Mbacke moo jëkk am 30 points, kon mooy deuxième, moo topp ci moom. Troisième bi di sëñ Abdou Ghafour Fall. Kon day mel sëñ Maam Thierno mooy tànn majaal bi ko neex ci des, sëñ Ahmadou Bamba Mbacke tànnaat, sëñ Abdou Ghafour Fall soog a tànn.
Aywa, jërëjëf Imam Assane. Comme ni ñu ko waxee ci ñaareelu jawla bi, am naan fii laaj yu jëm ci asaqaafa al muridiya.
Waaw, damaa juum, Abdul Ghafour Fall mooy deuxième, moom moo jëkk am 30 points.
Aywa, am nañ fi saqaafa muridiya, culture murid. Am nañ fi laaj yu jëm ci fiqh, am nañ fi laaj yu jëm ci al-lugha al arabiya. Léegi ñetti majaal yi yaay xool bu la neex ñu laaj la ci. Saqaafa al muridiya mooy culture mouridisme, ak fiqh, ak al-lugha al arabiya, làkku arab. Xoolal ñett yi bu la ci neex ñu laaj la ci.
Saqaafa muridiya.
Saqaafa al muridiya. Aywa, boobu am nga ci ñeenti laaj. Maam Thierno, laaj bu njëkk bi mooy: matta amara Cheikhul Xadim radiyallahu anhu atbaahu bi binaay masjidi Touba? Serigne Touba kañ la joxe woon ndigal murid yi ngir ñu tabax jumaay Touba?
Waaw, bi muy digal Sëñ Mbàkke Buso ñu ngi bind leetar tubaab bi boobu ngir ñu mën a tabax jumaa ji.
Waxuma bi mu bindee leetar waaye at mi mu joxee ndigal laa wax.
Ak ñu joxe ndigal.
Waaw.
1926.
Vingt?
26.
25 la de.
25 kay moo laa wax pour leetar bi. Mais fekk ndigal.
Ah déet, Waxuma li nga bëgg a wax sin 26 mooy bi maam Thierno ñëwee doon tàmbali kii bi, ah sin maam Thierno 1344 1925 dëpp ko amadam safina sin maam Thierno. Kam mudda makasa Sayxul Xadim radiyallahu anhu fi daaril mannaan ba'da rujuihi min al xayb al bahriya? Ñaata diir la Sëriñ Tuubaa sax ci Daarul Mannaan ginnaaw bi mu jógee ci tukki géej gi? Diir bam sax Daarul Mannaan.
4 weer.
Du 4 weer de, ëpp na ko tuuti. Ñaata weer? 6 weer. Aywa, laaju ñetteel bi, déglu lu baax. Taallama ala yadayhi amsal sayx Sidi Muxtaar wa sayx Masamba Mbakke wa sayx Mahamadul Mustafa wa sayx Mahamad al Fadal wa assasa xuraa fi garbi wa samali madinati Tuuba al Maxruusa. Wulida ma bayna 1850 wa 1851 wantaxala ila jiwaari rabbihi fi shawal 1339 hijriya al muwaafiq 1921 wa dufina fi Mbàkke Bawal. Fa man huwa? Kii ñuy wax kan la? Ñii may wax jàngee nañ ci moom, ku demee ni Sëriñ Sidi Maxtaar borom Gaawaan, Sin Masamba, Samoon Mustafa, Sin Fàllu. Sos na ay dëkk ci sowwu ak gànnaaru Tuuba. Mi ngi juddu diggante 1850 ba 1851, wuy ji boromam ci Shawal 1339 hijriya, dëppook 1921, ñu denc ko Mbàkke. Kan la? Jëmm jooju kan la?
Du Sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Sëñ Daam Abdourahmane, ma Sëriñ Maam Moor Jaara mage mag. Manil muridi alladi sammaahu Cheikh Alxadim adudi? Kan ci murid yi moom la Sëriñ Tuubaa tudde woon ni mooy përëgam, maanaam bras droit?
Maam Thierno la.
Maam Thierno, aywa, noonu la sa turandoo kooku moom sa ñoo woon a bañ a tontu. Kon ñu jàll ci Abdou Sin Abdou Xafoor, moom moo jëloon deuxième. Sin Abdou Xafoor, am nan fii laaju jëm ci al-lugha al arabiyya, làkku arab ak al fiqh.
Jox ma fiq bi.
Ma jox la fiqh. Ay Sin Abdou Xafoor, fii am nga fi ñeenti laaj. Maa anwaaru niyatil mutawaddi inda shuru'i fil wudu? Kiy jàpp am na xeeti ay yéene yu muy yéene pour dugg ci jàpp. Xeeti yéene yooyu yan la? Anwaaru niyatil mutawaddi inda shuru'i fil wudu.
Day yéene joxe farata bi.
Maa ngi lay déglu.
Yéene maanaam dindi sobe bi nekk ci moom, maanaam isaalu naja, day yéene dindi sobe, yéene joxe farata. Ak maanaam ak yéene jàpp gi muy yéene jàpp.
Yéene jàpp gi muy yéene. Waaw, day mel ni indi nga ñaar, danga koy bindal 5. Waaw, mooy niyatu raf'il xadas, comme yéene dindi sobe si, ak niyatu adaay fardi wudu, mooy li nga wax léegi, yéene joxe faratay njàpp, ak niyatu istibaaxati ma manahul xadas, comme yéene ci fekkente ni comme toj-toj bi dalaa tere woon a tawaaf, nga yéene jàpp ngir def tawaaf boobu. Ah aywa, laaj ñaareel bi: rajulun jalasa fi salaatin waaxida arba'u marrat bi tasahud wa saxat salaatuhu, fama hiya? Góor a ngi woo xamante ni Ñeenti yoon la toog di taaya te julleem baax na. Loolu nu mën a nekke? Ñeenti yoon la toog taaya ko ci ak julli.
Maanaam daa toog ñeenti yoon taaya te julleem baax.
Waaw, taaya na ñeenti yoon daal ci julli gi. Taaya na ñeenti yoon ci julli gi te julli gi baax na.
Maanaam mooy koo xamante ni dafay am kii ba'da salaam, dafa war a sujjóot sujjóotu ba'da salaam.
Waaw. Ku war a sujjóot
Sujjóotu ba'da salaam.
Loolu nga toon ayo. Jullik timis, jullik timis bu la ci rawee benn ràkk booba kay. Waa léegi mooy koo xam ni dafa ñëw fekk imaam nekk ci di taaya ci ñaareelu rakka bi, mu ñëw moo xam jullik ñeent la wala ñett, moom bu noppee xam nga day taaya, ba pare nag mu def loo xamante ni ci bi muy dabal dabaatal mu def loo xamante ni day tax mu sujjóot sujjóotu sax wi. Boobaa ñeenti taaya lay def, mooy taaya bi mu def ak imaam ak ñaareelu rakkaam ak bu mujj bi ak bu sujjóotu sax wi bi. Aywa, Sëñ Abdou Xafoor, laaju ñetteel bi: zannat imraa anna al xayda yatiha gadan fa nawatil fitra wa aftarat wa jaa al xaydu famal xukmu. Kii jigéen la, daa njortu ni suba day gis baax, mu daal di yéene dog, da ko njortu ba pare yéene dog, daa di dog, waaw, baax dikkal ko mu daal di dog. Léegi loolu lan mooy àtte bi? Ñett yi, ñetti àtte yi ban la ci? Ndax fala saya alayha am yajibu alayha alxadaa am yajibu alayha alxadaa wal kafaara? Maam moom daa jàpp ni suba day gis baax, mu yéene dog, daa di xëy dog far gis baax, ndax dara waru ko, wala day fay, wala day fay ba pare kafaara?
Maanaam avant muy dog si la gis baax.
Ah.
Avant muy dog si la gis baax.
Déet, moom daa njortu ne day gis baax suba.
Waaw.
Mu yéene bañ a woor, ah, wóorut far gis baax.
Waaw, kooku dara du ko si fekk.
Dara du ko ci fekk. Ah, ankay kooku day xadaa ba pare kafaara. Ah waaw. Aywa, laaju ñeenteel bi, Sëñ Abdou Xafoor: maa anwaaru nusuk fil xajji? Maa anwaaru nusuk fil xajji? Ay nusuk ay al ihraam, xeeti armal yi am ci aj wala xeeti aj yi rek, xeeti aj yi.
Xeeti aj yi, ah.
Naam.
Wala comme farata yi nga xamante ni moom moo am ci.
Déet, xeeti aj.
Xeeti aj.
Xeeti aj yi, waaw. Yan façon yéene daal?
Yan façon?
Xeeti aj yi am, nga xam ne booy aj da nga naan yéene naa def aj bii wala yéene naa def aj bii. Anwaawul xaj.
Maanaam aj.
Heure bi fàttali 45 secondes la. Ah, heure bi day mel ni jeex na de. Aywa, yaam mooy, aywa, bismillah, aywa, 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 tamattu, xiraan ak ifraat. Aywa, léegi kon day mel ni Sëñ Cheikh Ahmad Bamba benn bi fi des ngay jël mooy al-lughal arabiyya.
Sama Bamba biit ñeenti laaj la. Kayfa yu'rabul ism al waaqi' ba'da mu'zam aw kullu? Na la ni i'raabe? Aywa, ismu bu ñëw ginnaaw mu'zamu ak kullu, nun koy i'raabe?
Bismillah. Badal lay doon, badal.
Badal déedéet, lu muy doon mooy mudaaf ilayhi. Cheikh Ahmad Bamba, ma saja fi luga? As saja, saja mooy lan? Ma sajau fi luga? Ah, sajau, aywa, saju, sajau.
Sajoxu.
Aywa.
Boobu de buñ demee ñu ngi koy fekk ci balaaxa.
Aywa.
Ci xilmul maxaani. Ci gàttal mooy tawaafuq alfawaasil.
Ta
Tawaafuqul fawaasil mooy da waa ji daa indi ay waxam, bi mu ko indee faqra bu njëkk bi, maanaam jumla bu njëkk bi ak jumla bu ñaareel bi, bu ñu xoolee seeni faasila yam jeexe ñoo ko bokkale, loolu mooy sajjoxu.
Aywa, baax na, mooy ittifaaxu awaaxirul jumal fil xuruuf. Aywa, laaju ñetteel bi, masuural bayaaniya fi xawlihi taala wa subhi ida tanaffas. Lan mooy asuural bayaaniya ci waxi suñu borom ji muy wax wa subhi ida tanaffas? Lan mooy asuural bayaaniya?
Bismillah. Dafay nekk majaas. Astaxfirullah.
Majaas wa.
Astaxfirullah.
Aywa, istiaara makaniya. Laaju ñeenteel bi, maa jamoo kalimatu dalwu? Dalwu lan mooy jamoo bi? Dalwun.
Dal wu.
Waaw.
Moom ngay laaj dilaa u.
Jamoo bi.
Waaw, dilaa u.
Ah waaw, dilaawun, naam. Aywa, kon dañuy jox boobu baax na. Waaw, dañuy jox jury bi ñu wax ñett ñi kan moo ci fàttali ni ñett ñi ñoom kenn ki incha allah mooy toog, ñaar ñi dem final. Waaw. Seen Ousseynou taala ñu micro bi.
Waaw, day mel ni jawla saaniya bi sëñ maam Thierno Ka am na ci 10 points, sëñ Abdul Ghafour Fall am 5 points, sëñ Ahmadou Bamba Mbacke am 20 points. Day mel ni sëñ Abdul Ghafour Fall dañ koy ñaanal moom tawfiq beneen yoon, te kon maam Thierno Ka ak sëñ Ahmadou Bamba Mbacke ñoo dem final.
Aywa, kon final bi kon ci diggante si maam Thierno Ka bu Markazu Xaadimu Rasuul Ndaam ak maam Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke bu Sëriñ Mbacke Bousso. Aywa, laaj bu njëkk bi dañ ko jox si maam Thierno Ka. Kenn ku nekk am nga ñetti laaj. Si maam Thierno, fii ay xarbin ustuxdimat ad-dababaat li awwali marra? Fii ay xarbin ustuxdimat ad-dababaat li awwali marra? Ci ban guerre lan njëkk a jëfandikoo char de combat?
Fi la xarbi al aalamiyatil ula.
Aywa, ci alxarbul alamiyal ula, première guerre mondiale, réew mi ko njëkk a jëfandikoo mu nekkoon Grande-Bretagne. Cheikh Ahmad Bamba, ci ban xare la Seydina Ousmane joxe woon alalam jépp ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni Seydina Ousmane daal mënatula def lu koy lor ginnaaw tey? Loolu ban xare la woon la joxe woon alalam jépp ba yonente bi waxoon ci moom wax ju màgg jooju?
Bismillah.
Aywa.
Xasatul ahsaab.
Xaswatul ahzaab, déedéet. Tabuk, Tabuk la woon. Ah, si maam Thierno, masmul xaali li madinatil xustantiniya?
Constantine muy Constantin, dëkk bu yàgg la ci histoire. Tey mooy ban dëkk? Masmul xaali li madinati Constantiniya.
Loo ko wax ci France sànq?
Constantin.
Constantin.
Mooy fan?
45 secondes.
Constantine.
Fallou, yaa ngi seet.
Dëkk bu mag la ci bu am taarix la ci diiney lislaam, diiney chrétien.
Dëkk boobu nekkul Palestine.
Nekkul Palestine. Kan moo ko xam? Mooy Istanbul. Istanbul, ah. Boo demee asalibul xaqiqi bin salabe woon Isa fa la nekk ak mushaf bi Seydina Usmaan bindoon. Léegi ñu ñëw ci Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Ahmad Bamba, masmu saabix li dawlati Burkina Faso alati taani annaas annazihin. Burkina Faso nu mu tuddoon bu njëkk? Burkina Faso la moom ñu muy tekk mooy les hommes intègres. Ah, nu mu tuddoon bu njëkk Burkina Faso? Mu ne xamu ko. Ku ko xam ci?
Oustaz, waxaguma de.
Ah, Sine Fall, yow yaa ne ah.
Dama xalaat, dama doon xalaat.
Ah waaw.
Haute Volta.
Haute Volta.
Waaw.
Naam. Ah, aywa, sin maam Cerno, manil maqsuud bi xawlihi taala fa xaala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaaha? Kan lañ jublu ci waxe sun borom ji fa xaala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaaha?
Rasulullah.
Rasulullahi kuñ ci jublu?
Seydina Saalix.
Seydina Saalix, naam. Ah, Sëriñ Cheikh Ahmad Bamba, mani Sénégal yi alladi xaraa amaama De Gaulle alxitaab al mutalib bi istiqlaalil bilaad fi 26 août 1958? Kan moo jàngoon discours bi Sénégal yi doon sàkkoo indépendance yi kanamu De Gaulle ci 26 août 1958?
Bismillah. Wal Jooja Njaay.
Wal Jooja Njaay, naam. Kon day mel ni kenn ku nekk am nga sa ñetti question. Ñi ngi ci mujjantal gi. Laaj yi ku njëkk a yëkkati moom moo koy moom.
Maam Thierno ak Sëñ Touba.
Diggante seen maam Thierno bu markas Xaadimu Rasuul ak si Ahmad Bamba bu markas Sëñ Mbàkke Buso.
ak Sëñ Touba
Maa awwalu saxiifatin sadarat fi Sénégal? Journal bi njëkk a génn ci Sénégal, ban journal la?
Kii la journal Le Soleil.
Le Soleil mooy journalu Sénégal bi njëkk a génn, mais journal bi fi njëkk a génn, journal sénégalais, mooy Le Soleil, mais du seen maam Thierno.
Tuwoon kii Elisabeth, xam nga Elisabeth, xam nga.
I
Elisabeth.
Journal boobu mi ngi génnoon le 14 juillet 1896, mi ngi tuddoon Le Moniteur. Le Moniteur, ah, mooy journal bi njëkk a génn ci Sénégal. Aywa, ñaareelu laaj bi, Sin Fàllu, xoola bu baax, aywa.
Waaw, bismillah.
Aywa, ma awalu manzuma ilmiya allafaha acheikh? Sin Fall, ku njëkk a yëkkati? Ah, maam Thierno. Kii maam Thierno la wax de, kii maam Thierno. Aywa, téere xam-xam bi Sëriñ Tuubaa njëkk a taalif.
Mawaahibul Quddus.
Mawaahibul Quddus, noonu la, waaw. Laaju ñetteel bi ba tey da ngeen ko xëccoo. Ayna yujadu rawdatu Muhammadul Busayri? Muhammad Busayri, fan la baramam nekk? Aywa.
Busayri.
Busayri, naam.
Est-ce que nekkul Maroc?
Maroc. Yow da nga maa laajaat. Cheikh Ahmad Bamba.
Mi ngi Iran.
Iran. Ah?
Waaw.
Du Iran de, ku ko xam? Égypte. Mi ngi nekk ci Iskandariya, ci wetu barabu Abil Abbas al Mursi, bokkoon ci magi taalibey imam al Hasan al Sazili. Laaju ñeenteel: mal ismul kaamil li kullin min al Buxaari wa Muslim? Buxaari ak Muslim seen tur dëgg, ñaari kilifa yu màgg yooyu ci lislaam. Buxaari ak Muslim seen tur dëgg ñoom ñaar. Aywa, heure bi. Cheikh Ahmad Bamba. Buxaari.
Tuddoon Ismaïl.
Man kay yow lay laaj.
Waaw, joxal ma ko Ismaïla. Bu dee kii nii, bu dee Muslim, Abdourahman.
Bu dee?
Muslim.
Du noonu de. Si Maam Thierno.
Buxaari. Est-ce que tudd woon kii, mën naa tudd Muhammad baag ca dàkkantal ba ñu koy wax Buxaari, bu fekkee Muslim.
Bu dee Muslim.
Muhammad ma kii Osman da xanaa.
Du noonu de. Aywa, Buxaari, Muhammad Ibnu Ismail. Aywa, Buxaari mi ngi tuddoon Abu Abdallah Muhammad ibnu Ismail ibnu Ibrahim ibnu Mughira ibnu Bardaziya al Jaafi al Buxaari. Muslim tudd Abul Hasan Muslim ibnu Hajjaj ibnu Muslim al Xusayri an Naysa Buri, Muslim ibnu Hajjaj. Ah, léegi sin Ousseynou, laaj bu mujj bi, son bi ñu leen di dégtal mooy laaj bi ci mujj, ngeen wax ñu kan la. Kii ñu leen di dégtal, ngeen wax ñu kan la.
Daara ji baaxoo def at mel mu ne ci weer wi di ko dundale weeru koor.
Cheikh Ahmad Bamba.
Docteur Khadim Silla.
Docteur Khadim Silla, nga xam ni yàgg na fee dafay waxtaan fii. Kon day mel ni loolu mooy leen fi amoon ci ay laaj. Dañuy bàyyi ba xam waaye firi bi ah ñoo day mel ni jeexagut de, ndax nee nan da ngeen a tolloo, da ngeen a tolloo. Léegi nag ni leen di tàqalee mooy laaj boo xamante ni ku njëkk a yëkkati sa loxo, yow yaay jël ndam li. Incha Allah Bamba ah.
Ñaari laaj lay doon.
Ah, ku ni ñaar, ku ni benn. Waa léegi kon jury bi nee na ma jox kenn ku nekk benn. Ma jox kenn ku nekk benn. Ah, aywa, kon man na maa tàmbalee ci sin Maam Thierno. Sin Maam Thierno, man allazi sammaahu rasul sallallahu alayhi wa sallam firawnu ummatihi? Kan la yonente bi tudde woon ni mooy firawnaw xeet wi? Yonente bi am na ko ma waxoon ni mooy firawnaw xeet wii, di xeetu yonente bi. Ñu dégloo.
Abu Jahlin.
Abu Jahlin. Ñu ñëw ci Sin Cheikh Ahmad Bamba. Man allazi addalat sahadatuhu sahadata rajulayni? Am na koo xamante ni seereem seere ñaar la lay taxawee.
Bismillah. Bii moom oustaz, may ma ko, ma may ko sama sëriñ bii rek.
Sëriñ ban?
Sëriñ Seex Sëriñ Muntaxa bi.
Aywa.
Xusayfa ibnu Yaman.
Xusayfa.
Xusayfa ibnu Yaman.
Xusayfa ibnu Yamaan.
Waaw.
Xusayfa gi de noonu la, waaye ibnu Yamaan gi du noonu de, du noonu de. Ah, baaxut de. Ah, Xusayma ibnu Saabit la. Aywa, waaw. Xusayma ibnu Saabit la rek. Aywa, kon day mel ni
Waaw, mën ngaa.
Loolu Lan fi amoon. Day mel ni kon leer na ni sëriñ Maam Thierno Ka moom moo jël ndam li ci musaabaxa Ramadan yi ñu am ci daaray Kaamil. Cheikh Ahmed Bamba jàmbaar la, xam naa laaj bi xamoon na ko waaye daa xaw a yàkkamti. Di leen jox kon dig daje ba déwén incha allah.
Daaw it demoon na final.
Bismillah, bismillah. Kon ñu wéyal programme bi rek di jaajëfal waa Génie en Herbe ci ba tey ci délégation yi nga xam ne ni teew nañ fi kilifa yi. Serigne Moustapha Mbacke, xalifa Serigne Mamor Fallilu, teew na fi àndoon ak Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim. Serigne Cheikh Mbacke ibn Cheikh Mamadul Muntaxa moom it teew na fi. Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibn Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom it teew na fi. Serigne Bousso moom itam teew na fi. Kon dañuy wéyal programme bi rek niñ ko tàmbale woon. Kon xam naa ne dañuy jox waaw dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne ni mooy wax ci turu conférencier yi nga xam ne diiru weeru koor wi ñoo fi doon waxtaan ay thèmes yu am solo. Serigne Cheikh Mokhtar Lo la ñu wax ne mooy wax ci seen tur. Kon bu fekkee jàpp ne na rek ñu jox ko kàddu gi mu wax ci turu conférencier yi.